Ku ne dégg na produit bii di Kër gi. Kër gi benn produit bu doy waar la boo xam ni ma nga bàyyeekoo Hong Kong. Kër gi nag mooy dëgëral kër gi, di neexal kër gi, fexe kër gi am jàmm. Soxna si bëkk boroom kër gi bëri doole lool, bëri doole lool. Ah, kër gi nag dafa nekk loo xam ni bokkul ak benn. Gis ngeen bu ne, waaye bii nii kenn mësu ko gis. Ndax nag ca njëg la sax ngay xamee ni kenn mësu ko gis. Produit bi 30 000 francs lay jar, ma nga bàyyee ko Hong Kong. Kër gi boo ko bëggee am, dañ la koy livrer en toute discrétion ci 78 703 47 47, 78 703 47 47. Dama ni kër gi mooy neexal sëy bi lool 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 lool. Soxna si yëg boppam bu baax a baax a baax a baax, boroom kër gi yëg boppam bu baax a baax a baax a baax. Jàmm ne ñooy ñam leen kër gi, mais nag 30 000 lay jar de, yombut de, waaye nag est-ce que jaru ko? Lii la waa kër gi wax. Waa kër gee ma yónni woon ci yéen. Kër gi Hong Kong la bàyyeekoo.
Mbokk internet yi, maa ngi leen di ziar, di leen nuyu, di leen jox seen wàccuwaay. Ku ne fa nga ne fekk naa la fa, jox la loxo, di la baalu àq bu baax a baax ci Tabaski bi ñu jógee, di leen jaajëfal waat bu baax a baax, di nuyu internet yi Senbuzz, Mprod, Click 221, Click Dakar 221, Sénégal Buzz 221. Maa ngi leen di nuyuwaat bu baax a baax. Tey nag ma ñëw spécial Tabaski ci ànd ceeg benn nit bu spécial boo xamante ne spécial na ci Cantakoni, spécial na tamit ci kër président Wally Ballago Seck. Ñu gën koo xamee ci Omaro, Omaro mu Cheikh Béthio, Omaro mu président Wally Ballago Seck. Omaro, nuyu naa la, ziyaaraat la bu baax a baax.
Maa ngi lay fay, sama doom ji. Baa yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi ci jàmm bu baax a baax.
Sama doom bopp ji, Adja Bili mu baax mi, maa ngi lay siyaar, maa ngi lay bëggee te di rafetlu sama toogaay ak yow ci plateau spécial Tabaski bi ñuy def tey. Bismillah.
Ah Omaro, banaa na nga ubbee de.
Di la wax ne bëgg mu nooy rek li tax mu ubbee banaa la. Bëgg mu nooy nepp. Waaw, bëgg mu nooy nepp ñu waxtaane ko, parce que tey plateau spécial Tabaski la ñu wax. Bugguma daray fitna, bugguma daray coow, bugguma daray xat-xat, jafe-jafe. Jàmm laa woote, ndax dana jóge ci Tabaski démb, tey ñu baalante ak Sénégalais yi, war a waxtaan ak ñoom. Waaye sama doom ji, maa ngi nuyu suma xarit yi fi teew, di ci jiital suma nijaay Alaaji Medun borom Improd, Amadou Fall seen bës, sama nitu démb, maam Ali suma rakk yi daali, honorable député, ñu bokk gouvernement parti jàmm réew mi, maa ngi ko ñaanal jàmm. Maas Dakar Live, sama rakk bopp. Kon ñi fi teew tey, tubarkàlla, macha Allah, sama njaboot lañu, ndax maay ñoom, ñooy man. Ba tax na kontaan naa ci plateau spécial bi nga xam ne organisé nañ ko ñoom ba mu baax, ba mu rafet.
Macha Allah.
Ñu teg ko ci suma loxo, boole ma ak yow ngir ñu sekk waxtaan bi. Yàlla dogal nag ngay suma doom yow.
Dëgg la.
Métier bi ñi la ci dalal ak ñi la ci dugal, su ma ci jiituwul, ah, danaa doon ñaareel nit bi wala ñetteel bi.
Yaa njëkkee bi kay.
Lépp dañu ko doon waxtaane ma ak yow.
Dëgg la.
Suba ak ngoon, guddi bëccëg.
Dëgg la.
Ba ci barabu liggéeykaay ja nga njëkk dugg. Bi tànn jotee ngeen leen ma ñett ba ñeent ci ñoom, maa tànn fa ngay tàmbalee.
Dëgg la.
Kon yow, toog ak yow sama saga, ndax sama doom nga. Te nga am jom nag. Boobu ba léegi gis naa ne yaa ngi góorgóorlu, te bi nga jàppee ba léegi bàyyi woo. Yàlla na sa jàmm yàgg. Maa ngi lay delloo kàddu gi.
Amin, amin. Maa ngi lay ziaraat bu baax a baax. Sama xol tooy na, ndax comme ni nga ko waxee rek, yow yaa ma njëkk a dalal, nekk sama conseiller en même temps, nga nekk nit ku baax, nit koo xamante ne ñi la xam bëriwut, waaye man xam naa la bu baax a baax. Ñu ngi lay nuyuwaat bu baax a baax, di la dalal. Waaye nag ku wax Tabaski, wax Tabaski ci Omaro digganteem ak président Wally Ballago Seck. Ñu gis tamit président, comme ni ngeen koy woowee, ñu gis jéego yi mu def ci Tabaski bi. Mais dañoo gis benn polémique bu ci am, ñu ne Wally Ballago Seck jaay na ñaari otoom def ko ci mbiru xar yi. Ba pare en plus ampleur bi mu amoon daaw amu ko ren. Ku xam ren gis ni ñam doon jox xar ñu bari joxu leen xar. Noonu noo ko gisee?
Jërëjëf. Li ma ci indi ci ay leeral rek mooy li ma fekkee, ndax wax dëgg Yàlla, boo demee France, tubaab da lay wax naan lu ma amul preuve du ma ci wax, wala wolof di wax naan ci sunu réew mi ne tubaab preuve la bëgg. Man li may wax sama bët ma ko may, te damay seede ji taxaw ci sama bàmmeel, ndax nag tubaarkàlla, macha Allah, li ànd bi neex neex neex, li jamonoy neex neex neex, ku ci nekk ak sa bàmmeel, te kenn du fekk kenn ci biir bàmmeelam. Li ma mën a seede Mooy def na lim man ba def lim mënul benn, moom président Wally. Ñaareel bi, lii ñu def buzz ci seeni nopp, président Wally jaay na otoom, jaay na otoom, jaay na otoom, ñàkk koo xam-xamu biir mooy waral muy def coow ci ñoom. Waaye président, ku ne xam na ne premier business am ci àddunaam jaay oto la. Métier bi mu njëkk def ci àddunaam mécanicien la. Bi mu jógee ci mécanicien, dal ci kaw métier bi ñuy wax marchand ambulant. Ñoom saa neex yi, ñoom Jojo, sunu nijaay yi nekk ci série yi di jouer film bi ñuy doog a door, série yi daan jean yi daan sol ak chemise yi daan sol ci seeni théâtre, marché Sandaga lañ ko daan jëndee ci président Wally. Daa yàgg am jom, daa yàgg nangoo liggéey, daa yàgg gëm boppam, daa yàgg daan dooleem. Keroog bi mu dooree génne boo juddoo, teg ci ay clip, single ba génn, voglio génn, album ba lam ci njëkk am ci revenu da ko investir ci oto, jaayaat mu jur dara. Lii moo indi business am ci ay wàllu oto. Tey fii ma toog mën naa laa wàññi ñeenti parking ngir bañ a def publicité, moo tax du ma tudd ay tur, ci diggante Almadi, route de l'aéroport, VDN, Sacré-Cœur, ñeenti parking yoo xam ne dama fay ànd ak moom tous les jours, du tëb. Yii dañ fay dem mardi, yii mercredi, yii samedi, dimanche. Waaye balaa weekend bi jeex, ñeenti parking yëpp fu ne dana fa teg tànkam, def fa ay compte, ndax ay oto ma nga fa gaare. Yii bu ko neexee jaay, yii bu ko neexee maye. Kon président Wally jaay na oto du buzz, parce que yàgg naa jaay otoom, yàgg naa liggéey ci business su njëndum oto ak jaay ma oto, ndax premier business am loolu la. Yàlla nag yokk na ko, defal ko tawféex, wërsëg bi yokk ba mu yëngu wàcc yeneen, ni ñu koy waxatee, yeneen investissement yoo xam ne ñun ñi ko jege xam nañ ci dara yu bokkut ak oto yi, waaye oto moo doon baasam ci wàllu liggéeyam. Bii nag li waral mu def coow ak ni mu ko waxee, c'est la situation du pays. Président nag bu dee moom moo génn, son excellence Bassirou Diomaye Faye, jàkkaarloog àddina sépp, RTS tiim ko, mu ne on est dans une situation alarmante, moom mi jiite réew mi. Kon keneen ku bokk ci réew mi di ko nëbb, naa féq nga. Président waaye li mu wax, su ko waxee mooy dëgg, su ko waxul mooy dëgg. Dëkk bi dafa metti, dafa tàng jër. Gouvernement bi fi jóge ñi ngi koy jiin gouvernement bi fi ne, gouvernement bi fi ne ñi ngi koy jiin gouvernement bi dem. Yàqu-yàqu yi dafa visible, jarul ñuy kaadare ak di nëbbante. Ku ko wax ak ku ko waxul, ku ko yëg ak ku ko yëgul, ku ko gis ak ku ko gisul. Alarmante bi président Diomaye Faye wax mooy réalité bi am ci réew mi. Affaire bi dafa tar, tar gi mu tar nag waral peut-être mu yëkkati ay otoom jaay ko, def ko ci li nga xam ne mooy tabaski bi, ngir dimbali jaamu Yàlla yi ci wàllu ay xarak, ay ndugg ak soble ki pomme de terre ak ya ca war. Waaye jaay na otoom moom, wax dëgg Yàlla du buzz, parce que mooy métier
Kon am bi nekkatu fi.
Mooy business am.
Wàññeeku na.
Président li mu am mun ko lekk. Président Wally, li ko Yàlla wërsëgalee ci teraanga diggante bi mu dooree 2009 ak tey, ak sama bakkanu doom mun ko lekk. Waaye maa fii dama lay dénk tey benn kàddu, bëgg nga xam ko. Crise bu amee ci réew, crise bu amee ci réew, ñi yeewu dooni nit te xam àddina, xam ni réew di doxee, dañuy làq li ñu yor, toog ci ba keroog soppiku di am. Président ba li mu jot a liggéey ci 15 ans de carrière, lii mu investir ko, lii mu tabax ko, lii mu denc ko, crise du am ci suñu réew mu di ko génn di ko jox nit ñi di toog. Bu ko bëggoon def, man mii ànd ak moom yor protocole am, du ma ko nangu. Président daa juri doom. Dama ne président dafa juri doom, doom yi dañuy màgg jàkkaarloog moom, am lu ko war ci njabootam. Président daa soxna, mu yori mbokk, yori wayjur, am lu ko war ci ñoom. Président daa yori rakk, amatunu ndey, amatunu bàyyi, mu doon biddéew bi, doon ambassadeur bi, yat wi daal ci kawam, mu war leen a yor. Président daa ami cousin, ami cousine, ami doomi ndijaay, ami doomi bàjjen, am lu ko war ci ñoom. Te li ko war ci ñoom c'est régulier, du loo xam ne tabaski ba tabaski la, wala korité ba korité la, wala lënd ba lënd, wala mardi ba mardi la. Ñii ma la limal bokk ci nag ñun ñi ci dolleeku, ñun entourage am, ñun staff am, ñun ay xaritam, ñun ay nitam, dolleeku ci yooyu charge. Charge yi métti lool, diis lool. Barke Sëriñ Bamba Mbàkke, man te jël li nekk ci banque bi di ko jox nit ñi toog di xoole. Du ko def.
Mais ñi naan Wally dafa ndóol nag.
Waaw, ñooñu loolu ñoom la concerné. Waaye man mi muy àndal ñuy wër àddina, te fu ñuy dem mu daggal ma avion business class, dalal ma ci hôtel yoo xam ne guddi gu jot 100 000 lay fay.
Bu ñuy ñibbi dugg ci marché yi, mu jëndal may yére, jëndal may dàll, jëndal ma ay parfum de classe yoo xam ne bu ma ko tuuroo 500 euros la. Man sama fukki xel ak sama fukki fit ak juróom-ñaari ñi ma tax loolu, ndax 3 at yi ma ànd ak moom, at bu jot la muy man ci man ak la muy def ci man day ëpp lam daan def. Kon ay commentaires yi noonu ak ay wax yi ñu amut solo ak ñu xamul fu ñu jëm ak ay xar yi ndaw yoo xam ne duñ gis sa mbaax, duñ gis sa yiw, duñ gis sa teraanga, duñ gis sa jàmm ba keroog àddina tukki. Sa jafe-jafe ak sa xat-xat ak sa coono àddina képp ci la ñuy wax ak ci di ko dox. Man ñoo ngi du ma fi nekk di leen tontu. Li ma xam daal mooy li président Bassirou Diomaye Faye wax ne on est dans une situation alarmante, c'est la réalité. Président yàgg naa jaay otoom def ci boppam, yàgg naa jaay otoom def ci nit ñi. Barke di moo jaay oto bi mujjee maye te ma fekkee ko, mu may ko Aziz Faye, doom ci seng-seng sunu maam seng-seng di rekk ci Mbéjee Faye. Mais dafa jaay oto, kim ko jaay fayee ko oto, dolli ko xaalis, mu jël xaalis bi jox ma, may xëy suba jox Moustapha, Moustapha dem jël xaalis bi def ci banque bi, mooy protocole bi yor wàllu xaalis yeeg banque yeeg yooyu. Mu jël oto bi fi mu taxaw na ma dawal ko ba buntu kër ga nga gaare ko, jox soxna caabi yi ne ko na woo Youssou Dieng mu jël si ko ñu yóbbul ko Aziz Faye. Waaw, loolu ci business bi la bokk. Oto yu bari yi mi mais yëpp ci business bi lay juddoo di sàcc ko di.
Mais Omaro, ku xam Omaro, démb di tabaski.
Triandewu ko di.
Ku xam tabaski, ñëpp di tabaski seen kër, mais dañoo gis démb Omaro nga tabaski kër président Wally Ballago Seck ba ñenn ñi naan ndax amoo kër.
Aw ma kër.
Ah, amoo kër.
Aw ma kër. Sama diggante ak président, fi ànd bi toll, fi ànd bi toll ci nu nu àndee ci diggante Jalal ak Jamal, amatuma. Dama ne man amatuma. Sama lépp lu ma amoon avant maa jibbalu si moom di ñëw di bokk ci njabootam ak bi ma bokkee ci njabootam ak tey, lépp lu ma mës a am ci sama dund dugal naa ko ci amam moom, ci amam. Feek mi ngi taxaw man mënumaa am.
Mais Omaro,
Kenn bàyyi ma yeggali. Kenn ci presse bi ma invité tey ci plateau spécial bi, muy Amadou Fall seen buzz bi mu yegsee léegi, dafa am question bu ma laaj. Dafa ma ne Omar, ma ne ko naam, moom dama la xam 10 ans, mais sama diggante ak yow da nga ci soppeeku te xaw ma lu ko waral. Ma ne ko ah bon? Mu ne ma waaw. Mu ne ma dama gis ne boo nekkee président, su may kaf ak yow doo ma faale, su ma la interroger doo nangoo wax, su ma lay laaj doo nangoo tontu. Ma ne ko parce que ki taxaw la, bu taxawul woon dana nu kaf, bu taxawul woon boo ma tàllalee micro bi danaa wax, bu taxawul woon boo ma laajee danaa la tontu. Mais moom bu taxawee rek man damay absenté wu, mooy jëm rek kay taxaw, xott mooy taxaw, mais xel dootul taxaw, ruu dootul taxaw, xol dootul taxaw. Te yooyu ñooy wax, yooyu ñooy communiquer, yooyu ñooy tontu, yooyu ñooy kaf, yooyu ñooy ree. Te man bu xasee ba taxaw yooyu yëpp day faatu, ndax damay dugg ci biir jëmmam. Moom bu waxee wax naa, bu kafee kaf naa, bu fooy ak yow foo naa ak yow, bu reetaan ak yow reetaan naa ak yow, bu la meree mere naa la, parce que maa ngi ci jëmmam. Est-ce que dégg nga ma? Moo tax ma ne la aw ma kër. Këram moom mooy sama kër, dundam mooy sama dund, nekkinam mooy sama nekkin, bëgg-bëggam mooy sama bëgg-bëgg, mañam mooy sama mañ, ndax damaa ne saraax ci biir jëmmam. Ñaari jëmm la, benn ruu, mooy man maay moom. Est-ce que dégg nga ma? Ñaari jëmm la, mooy damay taxaw dina Omaro ngi nii mu Seex Béthio, xammee nañ ko 2STV, mooy animé ci télé bi, moo fi waxoon lii, moo fi defoon lii, dëgg la, parce que jëmm ji mooy taxaw, waaye ruu bi alimenté jëmm ji di ko doxal, genn ruu la te mi ngi ci jëmm président. Moo tax ma ne la aw ma kër, pour mu leer ci ñi koy laajte.
Mais Omar, tabaski ak ni mu neexee nga ko war koo tabaski en famille.
Ka ma fekk jéem a ko gën a neex.
Mais yow sa kër yaay papa lañ daan gis.
Sama papa ak sama yaay ñoo wax gisuma la, gisuñu ma.
Mais bisu tabaski kër président lañ la gis.
Ah, bis bi yëpp da la wóor ne man dama nekk kër président. Xam nga nit ñi lii ma ci def sax yow rus la ak nga nekk suma doom ak ma bëgg nga am jàmm ci sa barabu liggéeykaay, moo tax lii dima ci fekk. Mais man taluma lii, man nekkuma fi di tontu kenn, nekkuma fi di werante ak di dàgg sante. Vidéo bi fan la? Sama nekk nii nag, sama ndey ji dina def nag man nag tubarkàlla.
Seen kër.
Ak taaw gi nii nag ma bojëg ndee la sama ndey ji yaa maanaam nag yaa sama taar gi teew laa ko jëlee, sama taar gi teew laa ko jëlee, yaa nekk nag sama yaay. Très bien.
Maa ngi lay ñaanal Yàlla nga gudd fan te nga wér. Barke Sëriñ Saliou, te loo mën ren Omar, bu déwénee Yàlla na mën lu ko.
Amiin.
Barke Borom Tuubaa, yaa ngi may taxaw di taxaw sa baay. Waaw, doom nag loolu rek la mën a ndayam.
Kii suma yaay la, moo ma jur, moo ma indi ci àddina. Lii démb la ci julli bi. Mais dama fi nekk di ko dugal ci TikTok bi wala ma ko jox si internet bi naa leen dugal leen ko, wala di woo presse bi naa leen kaa leen fekk ma sama kër yaay. Man am naa jot boobu. Man benn xar bu ndaw bu nekk ci internet bi di yàq di rek ci saagende ak di wax ju ñaaw, jaral nga ma man may dem sama kër yaay di la prouver ne maa ngi sama kër yaay. Boo duggul woon ci question bi, vidéo doo ko gis.
Mais da ciy baax nga leeral.
Duma ko leeral parce que ñiy toog di xaar ma leeral leen ko amaluñ ma njariñ. Weer deewul bañ fayal ma sama kër, dunduluñ ma, yoruñu ma. Café bu 10 dërëm bu ma ko soxlaa ci boutique bi ci suuf ci jàll boutique, su ma wàcc jund ko mënuñu ma koo jox. Kon aw ma benn compte bu ma leen rendre. Dama ne li ma war man en tant que doom ci ay waajuram, wàccu ma ko benn yoon ci sama dund. Loolu ba ma juddoo la ba fi may wax ak yow. À l'âge de 19 ans laa génn sama kër dem liggéey chambre salle de bain, te yor ndey gu dëkk Dakar, yor baay gu dëkk Dakar, yor dëkk ci ay titre foncier yoo xam ne seeni kër baay la, ñoom seeni baay muy samay maam. Maam fa nekk dama ko bàyyi ak ñoom dem ber sama daara. 2010, 2011 ma door sama carrière ba fii may wax ak yow, 15 at fu ma dëkk mayal sama bopp ci payum location, ndox ak courant ak dépense ak lekk ak naan. Xaaruma ko ci ñoom sama waajur, ndax maa koy def ci ñoom tamit wareef ci man. Loolu nag du lu may génn di ko leeral Samba wala di ko leeral Demba, parce que obligation la. Njëkkuma koo def te duma ko mujjee def. Doom yu baax yépp nga koy def jëmee ci seen ndey. Kon awma lu ma ciy leeral ak lu ma ciy prouver. Mais dama la ne nit ñi di bàyyi di wax naan lu tax deful lii wala lu tax waxul lii te président taxaw. Feek président ngi taxaw, defam mooy sama def, waxam mooy sama wax, ngir mu leer. Awma kër man, kër président mooy sama kër. Leer na.
Leer na naa ñu kañ.
Bismillah.
Macha Allah. Kon nag gis nañ ni tabaskee nga sa kër yaay te loolu neex na. Mais Omaro, bu ñu jógee ci tabaski bi, dañuy daal di jàll ci disque d'or. Fan yi yëpp ñu gis ni indi na polémique bu mag fii ci réew mi. Ñu gis yenn animateur yaa ngi génn di ci wax, ñu gis ñu bëree bëri ñoo ngi génn di féliciter président Wally Ballago Seck ak ñi mu ko bokkal. Noo gisee boobu disque d'or ak coow li ni mu ci bëree?
Waaw, sant Yàlla. Li ma ci tontu du bari, benn kàddu la, mooy disque d'or Papa Thione la ak Mama Diaga, seen njabootu ko moom. Disque d'or boobu xëy na Alioune Seck dina génn indi ci ay leeral, wala Mohamed, wala Babacar, wala Aïcha, wala Bintu, ndax seen alali baay la ak seen alali yaay, ñoom ñoo ko moom. Tey bu Yàlla dogalee ñu dugg ci avion yi dem fañ ko war a jëlee, jëli ji ko ba ñëw, bu nu wàccee ci aéroport bi directement kër Papa Thione la jëm. Kon loolu ñoom ñi nga xam ne ñoom lañ ko teralee seen ndey ak seen baay te ñu moom ko muy seenu cër, ñoom amaana bis buñ ko jekkoo war ci indi leeral, dinañ ci indi leeral. Man disque d'or président Wally lay xaar te mi ngi ñëw. Ñaar yi ñëwagu, jaagaa moom benn bi, Papa Thione moom benn bi, loolu wëy na, kenn waxatu ci, dossier classé la. Li may xaar man di ko séntu te mu nekk ci yoon di dox jëm ci sama kaw, jëm ci kaw réew mépp ak ñi bëgg président, mooy disque d'or boppam moom bi nga xam ne bu yegsee dana ne ah bii nag sama ba sax, te boobu mi ngi ci yoon, boobu lay xaar, bu ñëwee ma doog a wax. Waaye bii moom jàll nañ ca. Keroog bañ ko waxee ñu félicité ci suñu biir, ku ne jox sa morom loxo, kott ko fon ko félicitation ci suñu biir ñun. Keroog lañ ci pare, muy ñun staff bi, ñun Faramareen, ñun groupe bi, pare nañ ca. Dégg nga kenn ku ci wax ala ku ci commentaire, ku bokk ci yëf yi laa wax, waxuma soppe yi ak am di jàmm yi, mais koo xam ne wóor na la ne ci staff président wala bokk génn di ci wax, déedéet, parce que nañ ci pare, parce que dañuy liggéey, nekk ay ndaw, nekk ci yoon. Li ñu war a am ci sunu carrière, disque d'or ci gën a ndaw, disque diamant day ñëw, platine day ñëw, yëf yaa ngi ci sunu kanam. Xam nga lu koy maye? Fit, jom, sañ-sañ, xam sa bopp, gëm sa bopp, nangoo liggéey, te ñoo ngi ci ànd ak nag ndaanaan bu mag bu man li muy def. Réew mi nangul ko, bitim réew nangul ko, ci ñi baax rafet xol, ci ñi baax nag laa wax, rafet xol te nangu ay dogal Yàlla ci jàmm. Nangu nañ ne président Wally mi Yàlla may na ko ci wàllu bu muy yëngu. Kon ñun ñoo ngi ci yoon, ñoo ngi liggéey, tànk ci pax nag daan ci pax, yàgg-yàgg daan daje. Disque yaa ngi dox, ñoo ngi dox, ñi ngi dox di ñëw, ñoo ngi dox di dem, danañ daje.
Mais sa morom, gis nañ sa moroomu animateur bu génn daal di dal ci kaw disque d'or bi. Est-ce que loolu?
Loolu moom la concerné, aw ma ci yàq, aw ma ci defar, sama yoon nekku ci. Su ma génnee nii ba lii jàll ci presse bi, ba tas ci télé yeeg rajo yi, na génnaat. Aw ma ci yàq, aw ma ci defar, sama yoon newul ci moom. Taluma ko sax ba di ko tontu. Xaw ma sax kan la.
Yow dérangé wu
Xaw ma sax, xaw ma sax Dama la ne xaw ma sax kan la.
mu président Wally Ballago.
Billaahi, Yaa ma ko yëgal. Ak banaana bi ma lekk, Yàlla ma yóbbu àllaaxira.
Animateur bu mag la de.
Yaa ma ko yëgal. Taluma ko, lijjantiwuma ko sax. Man doonal animateur bi gën a mag ci Afrique. Sa xalaat rafetul jëme ci président, sa xol sellul jëme ci président, sa kàddu jubul jëme ci président, aw mag yow wax, lijjantiwuma ko sax. Yàlla seere na ko. Boo noppee rek ñu jàll ci leneen.
Comme nee nga doo wax ci disque d'or boobu, surtout si animateur bu mag boobu nga xamante ne génn na joxe xalaatam ci disque d'or bi, mu mel ni lu ko xaw a suufeel, mu mel ni tamit xaaru loolu ci président Wally Ballago Seck. Comme nangu woo cee tontu, après xam naa rek bu disque d'or président Wally Ballago Seck ñëwee, bu ci waxaatee di nga génn tontu ko. Mais dañuy jàll ci tournée yi. Mu mel ni président Wally Ballago Seck jëmmal na ay tournée yu mag a mag a mag fii ci Sénégal ak tamit bitim réew. Mu mel ni ay tournée yu mag a mag.
Waaw, tournée yi moom tey lay tàmbali.
Tey fan la?
Tey tournée bi ñuy tournée plateau spécial bi moo ma fi bàyyi. Waaye dee ma daaneel ak yow rek, damay dem ci palais bi, daal di jëli président, ñu waajal def une forte délégation, def cortège, daal di dugg ci àll bi. Tey ñu ngi joué Kaolack, cœur de ville. Suñu jugee Kaolack tey cœur de ville, suñu ñibbisee ña nga jëm Diourbel suba, incha Allahu rabbi.
Incha Allah.
Suñu jugee Diourbel, ñi ngi waajal ay date diggante Guinée Conakry ak Côte d'Ivoire ak Angleterre. Yooyu mooy yi gën a jege ci weer wi. Waaye buñ ci jàllee, ñi ngi am yeneen date ci fin d'année bi yuy tàmbali octobre jëme ci Amérique, New York le 12 octobre. Ñi ngi war a demit tournée américaine boo xam ne boobu moo koy ubbi, waaye dana amaat yeneen trois dates yu koy toftal. Suñu ñibbisee it, am nañ fii ay dates au niveau national, mooy prolongé wu ba jëm ci li nga xam ne mooy programme décembre bi, Thiès, Louga ak Gambie ak li nga xam ne mooy Bal des Faramareen 31 décembre. At bi daal, incha Allahu rabbi, tàmbalee tey ci lendemain Tabaski bi jëm 31 décembre, yëpp ay date la. Suñ ci noppalu it, bu ma tee 15 fan ci lay am. Lépp ay date la te bokkut ak dara programme dîner de gala yi nga xam ne c'est tous les week-ends, su amul vendredi dana am samedi, ak vogue yi nga xam ne ñu ngi koy jouer tous les dimanches. Wax dëgg Yàlla, ñun daal ñu ngi ci liggéey bi, soxna si.
Macha Allah. Mais ku xam Omaro, tey ñu gis ni dangaa téye bu baax a baax sa loxo ci protocole bi. Ñu gis ni jege nga président Wally Ballago Seck bu baax a baax a baax. Waaye nag am na ñu naan si suuf dafa am koo fa fekkoon nga fokkati loxoom ci protocole. Yow premier ministre nga, député nga, wala lan nga ci biir jàmmi réew mi?
Lépp laa ci jàmmi réew mi. Liggéeyu président Wally, lépp laa ci. Lépp laa ci, ça veut dire quoi? Mooy su président génnoon tey nekk ci barab bu soxla fecckat, ma feccal ko. Bu président génnoon tey nekk ci barab bu soxla sécurité, ma sécurité ko.
Yow mi.
Bu président génnoon tey nekk ci barab bu laaj bu ñu ko waay bu wayee ñu may ko ku for xaalis bi, ma far ko. Barki Demba Ndiaye bi ñu joué Italie, Lil Pro mi téye xaalis bi fii ci Sénégal, ma ko nuyu de passage, mon très cher, mon ami, mon frère. Yàlla dogal mu nekk Sénégal, ma nekk Italie, moom mi téye koppar yi fii newul foofa. Bi président waye waa Italie song ko, euro yi takkarnaase, damaa daw uti saak ñëw téye xaalis bi. Li ma bëgg nga comprendre mooy man aw ma métier foofu, aw ma poste foofu, vide laay bañ. Feeg maa ngi dund, président toog fépp fu am vide ma mën koo fat, dinaa ko fat. Loolu mooy sama poste ci président, mooy fatt vide, fatt turu. Te da nga wax léegi ci protocole bi, maam lu ma la ciy leeral. Protocole président ñeenti nit lañu. Ma wax la ko tey nga xam ko, soxna si. Président Wally, sénégalais yi ba tey xamuñu ko.
Yéen ñi ànd ak Wally Ballago Seck yépp, protocole bi ñeenti nit kese la.
Ñeenti nit la. Liggéey bi dafa tas, ku ci nekk ak la nga war a féetewoo, yaa ngi koy féetewoo di ko doxal. Mais protocole bi laa lay wax. Bili. Bili, man gaynde dëgg laa.
Bu mag.
Saabu nag du fóot boppam.
Dëgg la.
Waaye ñaam xel tey xalaat te xam àddina nii ñu gisee ma ànd ko président Wally rek, waroon naa dalal seen xel ci ne président Wally gayndey gayndey la. Déggoo ma de, dama la ne man gaynde laa. Man ki président Wally rek laa mën a dugg doonub muus.
Fu dul ko président Wally moo fa ne jaraax gaynde laa ca, ndax fan ma formé la ak fa ma jógee ak fi ma jaar sama parcours. Bili man yii may ànd ak président Wally mu di ko def ci man ci teraanga yëpp defaat la. Dama xamul ndax dégg nga moom déet.
Maa ngi lay dégg bu baax.
10 ans de carrière laa féete doog a ñëw ci président. Bili ma dama tas Ndakaaru, tas Sénégal, tas àddina, dugg ci avion yi wër àddina, ba takk jabar France, ba jur fa doom, ba doon ja tàmbalee wax soxlaam, ma doog a ñëw ci président. Sénégalais yi nag ñu bari ci ñoom seenu gàtt xel ak seen ñàkk xam àddina dana waral loo wax ci nit ci mbaax, wax ko ci jikko yu rafet, wax ko ci yu jàpp ne teraanga àddina yi la. Président Wally ànduma ak moom ay way, mosuma taxaw ne ko président way ma, te bu ma bëggoon mu way ma, mu way ma man lu masta way nit, mais mosuma ko ne président way ma parce que àndeewuñu ay way. Président mosuma ko ne jox ma, masta xam sama soxla, mooy toog ba mu neex ko mu yëg ko rek lu dëgër na monsieur le ministre, ma ne ko naa mënuma doxalal lu ma jox moo ma ko yéene, ndax ànduma ak moom àndu intérêt, dama ànd ak moom te Yàlla tax. Bi may ñëw damay indaale sama tur, indaale sama barke, indaale sama bayre, créé fi ay fondation, jëf fi jëf ju baax ju ne ci réew mi, woote fi ay date yu mag, Grand Théâtre Sorano, Montreuil 128 rue de Paris, marqué samay empreinte. Benn waya waya wala benn mbuucaa mbuuc bu ñëw raaxaloo ci mbooloo mi new fi. Ki ni ci biir Faramareen ni toog président gaz toxique la, gaynde dëgg la, muy Omaro mi wax ak yow. Waaye dama ne jinne lu mu màgget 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 desee ngelaju.
Dëgg la.
Président Wally ma jommal man. Gaynde laa fu ma mën a jaar ci àdduna ak fu ma mën a dem, waaye bu taxawee moom mbaa ma dugg ci biir këram muus laa, ndax li na ci man lépp bu dee benn damaa fekk ci moom fukkam ba noppi mun a dégg toog jàpp ñàmbaram, xam lépp, am capacité yu bari yu ko Yàlla tënke ci jëmmam, mu mënoon di def di démonstration de force, di ko jëflanteeg ñii nga xam ne tey dëgguwunu baa leeruñu baa jubunu ci diggante bi nga xam ne moom la sikk ak ñoom, te mu di ko xam, te terewul mi ngi leen di jéggal, mi ngi leen di muñal, mi ngi leen di suturaal, mi ngi leen di yërëm, mi ngi leen di yiir, mi ngi leen di teral ci wërsëgam. Protocole bi man boo gisee li tax ma fës ci nii ma ci fësee.
Ak ñeent ñi waxaale.
Wax ji bari ci. Ñii di félicité di wax lu baax, ñii di saagee ndey di yàq der, c'est normal. Sunu chef protocole bi jiit liggéey bi mi ngi tudd Ndiogou Mbaye, di nit ku Yàlla baaxal, di sunu mag.
Sama nit la ku baax.
Moom moo yor protocole bi jëm ci wàllu rendez-vous yi nga xam ne tey président da koy am di jëm ci kilifa yi wala ci autorité yeeg yooyu, da nga dégg, wala ci cérémonie yu mag yi nga xam ne yii état koy woote wala yii les grandes sociétés koy woote ak yooyu, loolu Ndiogou moo ko géré. Gab Gomez mooy protocole bi géré wàllu business yi, borom Paris.
Borom Paris.
Mooy li jëm ci investissement yi, président immeuble yi nga xam ne ci wàllu immobilier investi na ko ci réew mi, ay kër di ko looy waat, oto yi muy jaay, jënd ak jaay mi, yaa ngi dégg, conteneur yi, dédouanement yi, loolu Gab Gomez a ko géré. Terrain yi yooyu protocole boobu Gab a ko géré. Moustapha ñu koy wax Pied moo géré protocole bi jëm ci wàllu virement yeeg chèque yeeg banque yi, dem jëli xaalis, dem indi xaalis, moo yor carte yi, dem ci jab yi di xoos di séddale, ki ñu war a fay ñu fay la, ku ñu war a jox ñu jox la, ku ñu war a dimbali ñu dimbali, loolu Moustapha ko géré. Omaro nag boo gisee li tax mu mujjee dugg ci protocole bi, protocole am gën a fës mooy moom du protocole, bëkk néeg la. Est-ce que dégg nga ma? Waaw, Omar boo gisee protocole am li tax mu gën a tàng mooy Omar moom yamul ci protocole, Omar ab bëkk néeg la, Omar ab dag la.
Te yaay quatrième personne bi.
Waaw, Omar dag la, xam nga dag li buur yi daan am. Dag, Omar dag la. Xam nga bëkk néeg li sëriñ si am, Omar bëkk néeg la.
Mooy nekk
Xam nga surga?
Déet waay.
Surga, waaw, surga. Surga sukk, xam nga sukk? Omar surga la, sukk la, mooy li autorité yi di am. Yooyu yëpp dama ko dajale, ëmb ko ci sama dënn bi, di ko doxee muy Pastef bu dëggu ci sama diggante président. Moo tax sama protocole man daa gën a tàng, mooy duma bàyyi dara. Bu président ne bërët jug dugg ci jàkk ji, bu simmee mbaraaki si ma far mbaraaki si fëgg dugal ci sama poos. Bu président ne bërët wàcc ci mbooloo, ma daw nangu pochette ba, nangu téléphone ya, nangu AirPod ya, dugal ci sama poche. Est-ce que dégg nga bu baax?
Li nga boolee bëri.
Waa déedéet, du question li ma boole moo bari, mooy man sama façon protocole dafa amul xaaj ak seen.
Amul xalaat, amul xaar. C'est que man sama protocole soxlawuma ci wax ju baax, xaaruma ko ci, xaaruma ci ak cant, xaaruma ci ak ngërëm. Li ma war laay def, te ki ma koy defal mérité ko te toll noonu ci réew mi. Dama la yëgal ñaari baat tey en exclusivité nga xam ko. Président Wally dafa yor ñaari jikko yoo xam ne ñun ñi ko jege mu jaxasoo ak ñun, roof ak ñun rek, ñenn ci ñoom ñi Yàlla dimbali ñoo ko mën a xam. Mais ñii ci peuple bi xam ak nga xam ne seen diggante ci internet la yam ak rajo ki télé duñ ko xam ba kër at di tukki. Président dafa yor ñaari jikko.
Muy ban ak ban?
Dafa yor jikkoy sëriñ, yor jikkoy buur. Jikkoy sëriñ bi moo tax mu tàmm def lu baax, tàmm social. Jikkoy sëriñ bee tax kër gi fees, ñuy teg bernde yi, lekk beeg naan bi takkarnaase, attaay jeeg wasalit ji, kafe Tuubaa ji, gémmiñ ya fay daje yépp benn du ci nget. Koo ci gis ma ngay yëy baa ma ngay naan. Waaw, koo ci gis ma ngay yëy baa ma ngay naan. La koy waral mooy dafa yor jikkoy sëriñ, dafa yaatu.
Ña fay ne dina bëri moom.
Kër ga day fees dell.
Kër ga macha Allah.
Nit ñi ngi lekk, nit ñi ngi naan. Boo génnee ci kër gi, buntu kër gi, ñiy sàkku ndimbal a ngi toog, ordonnance yaa ngay yéeg, facture courant yaa ngi yéeg, facture de location yaa ngay yéeg, muy génne ci wërsëgam di leen dimbali. Loolu ci ay kër sëriñ lañ ko mii noonu, waaye pas ci kër artiste. Yàlla dëgg la bëgg. Ba way dee way ci Sénégal ba tey, musique des musique ci Sénégal ba tey, showbiz des showbiz ci Sénégal ba tey, moom rek lañu toppee nii ñu ko toppee. La ko waral mooy dafa yor jikkoy sëriñ, mooy loxo ndeyjoor bi di ko fekkee, te foo ko fekk ma ngay wax lu baax ak di ko jëf. Te li nit di gënee nawle buy sangu di ko simmi, way na xalaa ala xuluqin azimi, nit ñaa ngi rawante ci seeni jikko. Ñaareelu jikko ba mooy jikkoy buur. Jikkoy buur bi mooy lan? Ni mu la mën a bëggalee noonu la mën a dumaa, te lu mu la may nag mën na koo nangu. Gis nga nii ma safee ci protocole bi nii doonu bëkk ne nii la mënee xëy suba delloo ma ca gannaaw.
Nga reprendre à zéro.
Ma reprendre à zéro. Waaye loolu dafa am lu koy waral te mucc naa ci pour mu leer. Xam nga lu koy waral? Ñàkk tegu ci aw yoon, wor, fen, tas yaakaar, feddi kóllëre ak dugg lu ci soon newul.
Yëkkati kàddu yu ñaaw.
Ak faux usage de faux. Mooy wan ko image boo xam ne ci kanamam wanoo ko ko ci ginnaawam.
Bëri na ci kiiwam bi de.
Su ko xamee ba mu leer ko ci ay loxoom nii mu téye ko, ndax moom li muy xam ci nit du luñ koy wax. Anta kenn ci ay wax. Doo wax ci nit lu baax ba mu jàpp ko, doo wax ci nit lu ñaaw ba mu bàyyi ko. La muy ànd ak nit di ko jàpp baa di ko bàyyi, raw xaan yeeg koy wax, ñu ngi ci loxo ndeyjooram fu mu toog. Arab yaa koy wax, mi ngi ci loxo càmmoñam fu mu toog. Jinne yaa koy wax, mi ngi ci ginnaawam fu mu toog. Li muy xam ci nit, nit du ko wax. Kum jàpp xam ne lim la jàppee du bopp neen. Way na ko nag, wax leen ko, waaye xamu leen ko. Waali waali ngeen ne naam, mu ne leen du neenum neen, waaye ba tey déggu leen ko. May ko Yàlla la àndal, dafa am lu ko Yàlla may.
Maanaam il faut ñëpp xam na leen.
Dama la ne boo toogeeg moom sax la ngay xalaat ci sa xel xam na ko. Bu la xoolee nii sa butit yi fi mu nekk ak rein yeeg estomac yeeg yëpp mi ngi koy gis, jimbax beeg yëpp da koy gis nii jaxaraan. Dafa am kashfu, muy gis-gisu biir, te loolu Yàllaa koy maye. Sénégal nag li tax mu naqaree waxee mooy loo wax ci mayu Yàlla jëmee ko ci nitu diine ñu ne dëgg la, waaye loo wax ci mayu Yàlla jëmee ko ci nitu àdduna ñu ne ay fen la. Yàlla daal nitu diine yi la bind, ñi yëngu ci lislaam ak diine di ci dox, di kurusoog, di soli si jaada, tekki si jaada, di sol ay garam bu bëgg si mustaas, ñoo ngi daal la Yàlla bind. Waaye ñii dem boîte, ñii dem soirée, ñii fecc ak ñii way, ñii tëgg sabar, ñii bongo, Yàlla bindu leen. Kon ñaata Yàlla am? Nañ may nit ñi jàmm. Yàllaa teral ñi féete woon ndeyjoor nekk ci baatin, waaye Yàllaa teral it ñi féete càmmoñ nekk ci zahir. Président Wally waayu Yàlla la, ku Yàlla may la. Yaa ngi may dégg bu baax.
Maa ngi lay dégg.
Kon nag man sama protocole xaaruma ci cant, xaaruma ci ngërëm. Li président bëgg rek, focus ci jëmmam, xujj rek, jàkk te xef, sax ci moom di sëfi mbaam, mu di ma sëf yërmandeem. Lu ma digal ma def, lu ma tere ma bàyyi tey jëf. Bu nee weex ma ne tàll, bu nee ñuul ma ne kukk. Aw ma xalaat, xalaatam mooy sama xalaat. Léeg-léeg sax ci protocole bi ñett ñi ma la limal muy diggante Gab ak Ndiogou Mbaye ak Moustapha, léeg-léeg sax ñu toog waxtaan neex ñu wax seen xalaat, waaye man aw ma xalaat. Xalaatu président mooy sama xalaat.
Mooy sa xalaat.
Fa mu jëm laa jëm. Lu mu wax ànd naa ca, lu mu nekkul sama yoon newu ca, ngir mu leer.
Mais est-ce que quatre personnes yooyu nga tudd ci protocole bi, est-ce que juboo am na ci? Ndax dañuy dégg sa diggante Ndiogou Mbaye
Sama digganteeg Ndiogou gën a tax sama digganteeg Baye Sall, te ku ne xam ne Baye Sall, c'est mon ami de cœur, je l'aime beaucoup.
Yaa Ndiogou Mbaye, yéen a ngi ci jàmm?
Xarit benn bakkan, sëñ Saliou boole ñu, président Wally boole wuñu. Doomam bu góor bi mu njëkkee tuddee Serigne Saliou, li ma lay wax ni 2014 la, xaw ma 2015, bañ koy tudd, maa njëkk ci baas bi, te boobu maa nga suba teel. Dara dox sama diggante ak Ndiogou, sama magi bopp la. Cheikh Saliou Fa Jaxate moo ñu boole, te bi ma ko fekkee ci liggéey bi, uuf na ma, yiir na ma, yërëm na ma, téye na ma te yaatal na ma.
Xatalu la.
Xëccoowul ak man dara, au contraire, dañuy dem spectacle wala ñu dem concert, mu jiital ma, na ma doxal li doxal laa wéyal. Barke Cheikh Saliou Fa Jaxate, yow de xam nga ne man du ma ragal.
Dëgg la.
Yow loo ma ñàkk-ñàkk xam-xam nga ne moom, wax dëgg Yàlla, bu caméra yi tàkkee, looy bañ ma wax ko, bu ma ko def. Lu ma waxoon baa mu def moo ko mën a la ko téll fii, ku nu jug foo jaar, ku jug ut foo jaar. Waaye barke Cheikh Saliou Mbacké, rafetal na sama diggante ak moom, parce que xam na li ma tax a jóg, te xam ne it lii sama yéene mooy ñoŋal liggéey bi rek ngir bañ drapeau bi laal suuf.
Ah, macha Allah, comme sa digganteeg Ndiogou Mbaye ratax na.
Waaw, benn ñaaw yëpp ngir a tax.
Li nga seede rafet na. Nga nekk tamit yow nit ku baax. Macha Allah, kontaan naa bu baax a baax, amaat mbégte. Néew ma nag émission yi ma jot a def sama carrière yëpp neexut, waaye émission bi bokk na ma ci gën a neex, bu du première tamit du doon deuxième, ndax ki ma ko defal, macha Allah, da di kenn ci man, di pap ci man, di mag ci man, waaye tamit mu nekk nit koo xamante ni nit ku dëggu la, lu mu la bëgg a wax dala koy wax. Man mii de, su ma nekkee fii tey ba ñëpp xam ma, c'est grâce à lui. Kon nag Olof Njaay nee na ku gërëmul nit doo gërëm Yàlla. Maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax, Guèye Ndioro. Nga may woowee Cœur Rouge, ma lay woowee Dadi, nga nekk nit ku baax. Tey nag spécial tabaski bi neex na, macha Allah. Lépp luñ la laaj rek tontu nga ñu ci normalement. Di la ñaanalaat jàmm rek, sa relation ak président Wally Ballago Seck gën a yàgg, la nga fa doon gën a jëm ci kaw. Di la ñaanal bu baax a baax, di nuyuwaat bu baax a baax internet yu suivre émission bi yëpp, ñi nekk Sen Buzz, ñi nekk Sénégal Buzz 221, ñi nekk Click Dakar 221, nekk ci Dakar Live, nekk ci Mprod. Di leen nuyuwaat bu baax a baax, di leen jaajëfalaat. Omaro, kontaan naa.
Merci beaucoup, chérie.
Bég naa.
Merci.
Di la jaajëfalaat bu baax a baax ci tontu ak delloo bi.
Ndeysaan, jërëjëf moo Cœur Rouge. Yow sama doom nga, sama xarit nga, su ma ne tuddee nga. Te maa ngi yëgal Sénégalais yépp ni jël naa la 2STV bis ni tey àjjuma mooy sa premier direct. Di nga liggéey, di nga am contrat te di nga am salaire. Loolu nag du yàq dara ca fa nga nekk di fa liggéey. Doxalal foofa, ndax loolu télévision en ligne la, yàqul dara ak télévision satellite. Wéyalal sa liggéey foofu. Waaye 2STV dama fay patrimoine man. El Hadj Ibrahima Ndiaye suma baay ak Marème Abdoul jàppewuñ ma employé, doom lañ ma jàppee ci kër gi. Li ma fa dugal ci nit ëpp na 10 nit. Ñii ngi toog ci plateau yi, ñii nga ci régie ba, ñii nga ci technique ba, te maa jàpp ci seen loxo dugal leen fa, ndax boobu cër laa am ci kër ga. Doom laa fa, du ma fa employé, sama alal la, kenn mënu ma faa génnee, ndax sama patrimoine la man. Te sama toogaay bi foofa à vie la ci àddina. Du digg mukk ne Omaro ngi toog ci télé di wax bu dul 2STV, loolu du am. Bu ma nee bu nguur mu ne mënatu la nekk, dama fay jaaree bàyyi télé. Waaye man sama taat wi du ma ko teg ci beneen télé di toog di wax. 2STV à vie. May nañ ma ci ñoom nag ku ma wóolu saw doxin ci wàllu technique ak ci wàllu régisseur ak ci wàllu leneen ak leneen, ba ci direction, ba ci animation, bu ma la indee ñu tee la. Jarul may tudd tur, waaye daan nga gis ay émission yu ma daan def di toog ci digg bi, ñaari jigéen di toog ci wet wi, te nga xamee mag ñoom xam ne samay jigéen lañ, samay xarit lañ, samay doom lañ, te ña nga fa doxal. Te keroog ba ma demee ba amatuma jot, tukki yu bari, mënatuñoo bokk émission boobu, damaa rocceeku nekk ci samay tournée. Su may dem def samay reportage à l'extérieur di ko yónnee télé bi ba noppi tas leen ci biir émission yi fa ne ña ngay doxal ba tey ji. Muy Sali Babel ak Naasi, mën naa jaar ci seen tur. Ñeneen ak ñeneen ak ñeneen mën naa la ko limal, waaye loolu cër boo fa am la. Danaa jàpp ci sa loxo nag yóbbu la fa, waxtaan ak ñoom, wax leen yéene ji ma am ci yow, ñu teg la loxo, ndax ndaanaan nga, star nga, te xale bu am avenir nga, te ku ñu war a yokk doole nga. Yokk la doole nag bu mu tax nga bàyyi sa doole, ndax kuy def boo amee ndaa toj ndaa di nga ko néewle. Jàppal ca la nga jàppoon na gën a dëgër, bu ko bàyyi mukk. Waaye nag ku yokku cere di nga dool lu ñeex. Te nag maa la dugal ci métier bi, te gis naa ne niveau bi yokku na, gis naa ne parcours bi ak palmarès bi jóge na ci barab te mi ngi tàbbi ci barab. Kon su ma ci mënee teg sama loxo, lii rek ma war.
Ba tax na maa ngi lay sant, maa ngi lay gërëm, maa ngi lay ñaanal. Tàggatoo bi nag dama koy mayaat toute la presse sénégalaise, wax dëgg Yàlla, waaye di ci beral ak cant ak njukkal sama nawle yi ma wuy si, nga xam ne yërmande ak cofeel rek moo dox suñu diggante. Bëgg ma te Yàlla tax, nangoo sonn ci samay mbir. Amul benn dërëm boo xam ne maa ngi ko yëkkati di leen ko jox ngir ñu wuy si ma. Te fu ma woote ñu taal seeni essence, takk seeni matériel, sañ sa ba rafet, ñëw teewal ma. Moo xam aéroport la, moo xam kër ga la, moo xam ca palais ba la, moo xam ca concert ya la, moo xam ci conférence de presse ya la. Fu ma mos a woote rek ñëwal nañ ma ngir kóllëre te Yàlla rek tax. Ba tax na tàggatoo tey bii amul kenn ku ma koy beral ku dul yéen. Ci yéen laa ko tàmbalee, ci yéen laa ko jeexalee, muy Idaali, Maam Ali, Amadou Fall ak Maas ak suma nijaay Medoune mi nga xam ne suma nijaay la, suma nitu démb la. Max nag mi nga xam ne mooy sama sénateur di Max Junior, di doom ci président Wally, te ñëw jël entretien bi, maa ngi koy sant, maa ngi koy gërëm. Max sama rakk ji, sama doom ji, loo dund doyul, Yàlla na sa jàmm yàgg. Jërë ngeen jëf. Asalaamualeykum wa rahmatullah wa barakaatu.
Ku ne dégg na produit bii di kër gi. Kër gi benn produit bu doy waar la boo xam ni ma nga bàyyeekoo Hong Kong. Kër gi nag mooy dëgëral kër gi, di neexal kër gi, fexe kër gi am jàmm. Soxna si bëgg, boroom kër gi bëri doole lool, bëri doole lool. Ah, kër gi nag dafa nekk loo xam ni bokkul ak benn. Gis ngeen bu ne, waaye bii nii kenn mësu ko gis, ndax nag ca njëg la sax ngay xamee ni kenn mësu ko gis. Produit bi 30 000 francs lay jar, ma nga bàyyee ko Hong Kong. Kër gi boo ko bëggee am, dañ la koy livrer en toute discrétion ci 78 703 47 47, 78 703 47 47. Dama ni kër gi mooy neexal sëy bi lool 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 lool. Soxna si yëg boppam bu baax a baax a baax a baax, borom kër gi yëg boppam bu baax a baax a baax a baax. Jàmm ne ñooy ñam leen kër gi, mais nag 30 000 lay jar de, yombut de, waaye nag est-ce que jaru ko? Lii la waa kër gi wax. Waa kër gee ma yónni woon ci yéen. Kër gi Hong Kong la bàyyeekoo.